Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Jëwriñ Alaaji Mbàkke yu Fay, ginnaaw bi ñu la nuyoo, di la siyaar, di la ñaanal jàmm, di ñaan liggéey bi la Serigne Touba Serigne Mountakha jox mu woyof tol sa kaw, di ñaan nga gudd fan loolu, ndax sagu jullit di nga waaye sagu murid di nga. Kàddu yi Serigne Moustapha Mbacke dénkaane ginnaaw xutba bi, yéen yëg-yëg nga ci am ginnaaw bi ñu la nuyoo?
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci ne ci turam ak santam, di sant Yàlla suñu borom bi nga xam ni moo ñu may ñu fekke waat ren julli gi nga xam ni mooy julli Tabaski, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, cant goo xam ni am na tàmbali waaye amul fu mu yem, di jël suñu cant di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Serigne Touba, ànd ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Ñuy ñaan Yàlla, yal na leen fi Yàlla yàggal, wéral leen, te Serigne Touba nungu seenub liggéey te ñu ànd ko ak ñoom. Di sant bu baax a baax a baax a baax sëñ Moustapha Mbacké mi nga xam ni mooy suñu imaamu iit yi, suñu imaamu ratib. Di sant tamit bu baax a baax a baax suñu imaam Bachiru Lo ak imaam yi topp ci ginnaawam. Di rafetlu taxawaayu julli gi ak kaddu yu rafet yi nga xam ni muy kaddu yi nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko yóbbante te jëmale ko ci jullit yépp, jëmale ko ci réew mépp, jëmale ko ci doomu aadama yi ak fu ñu mën a ne, ci li nga xam ne lii moo ñu war saa su ne, war ñu bés bu ne, ci suñu diggante ak Yàlla mi nga xam ni moo ñu bind, moo ñu fi indi, am lu mu ñu sant ñu war cee nekk, mu jaarale ko ci sang bu tedd bi Seyduna Muhammad. Serigne Touba jël ko daal di koy def loo xam ne lii mooy viatigam, nga xam ni képp ko koy yaakaar moom la bëgg nga tënku ci ba di fi jóge. Mooy nga xam ne Yàlla daf ñu fi indi ngir ñu jaamu ko, te it ñuy delloo suñu bopp saa suñu nekk di tuub, di tuubal Yàlla mi nga xam ni mooy ki nga xam ni moo jara yaakaar, moo jara tuubal. Ndaxte na ko a Cheikh Saliou waxoon rek, Yàlla ku ko fàtte da koo neex. Ndax gis ngeen jafe-jafe yi am ci àddina bi, muy mbas mi fi nekk ak jàngoro yi ak li nga xam ne lii moo rëmbe àddina bi te kenn amu ci pexe. Te loolu dara mënuñu cee génne lu dul ñu dellu ci Yàlla, tuubal suñu borom, tuubal Yàlla ba pare. Ñun ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi, jëlele naa jullit yi nga xam ni ñun ay jullit lañu, ñu gën a yéenente jàmm, gën a waxante jàmm, gën a bëggante ci suñu biir. Ndaxte loolu bu ñu ko defee rek, Yàlla yokku ñu ndimbal. Waaye boo gisee jamono xaw a mel nii, ñun ku ci nekk, ma tàmbalee ci sama bopp, ku ne dafa war a raxas xolam. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Loolu la yonent bi waxoon ba nga xamee ni bii aj na ajam gu mujj gi. Bokk na ci li nga xam ni yonent bi fu mas a ñëw man war mas nga ko recommander. Boo demee ci les 10 commandements de Moïse, ma nga ci nit lu mu yéene boppam na ko yéene moroomam. Bu ñu ko defee, jafe-jafe yi am ci àddina yëpp, Yàlla mën nañoo defal sutura ba loolu lépp Yàlla teggul ñu ko. Ñuy ñaax suñu bopp, di ñaax ñépp nag ci góorgóorlu topp Yàlla ni ko Yàlla bëggee. Ndax xutba Sëriñ Moustapha bi kenn mënu cee teg dara lu dul sant Yàlla, te it bu ñu fi jógee ñu taataan ko mu dugg ci suñuy xol, ñu jëfe ko. Sëriñ bi nag moom la yónni wax ko loolu. Sëriñ bi tamit mi ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di sant mboolem taalibe yi nga xam ne aju nañ ci Sëñ Tuubaa, di ndokkeele mboolem jullit yi ak kilifa yi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk lislaam bi. Di leen ndokkeel, di leen xamal ni mi ngi ñaan ñëpp ñu ñaan suñu borom mi nga xam ni bu ñu ko ñaanee jombul li nga xam ne lii jullit yi bëgg nañ ko, muy Yàlla tegal tekki leen coono bi, Yàlla teggil ñu ko. Di jiital ci ñaan gi nag ki nga xam ni kii moom la Yàlla def moom la moo nekk ci bopp réew mi. Ndax war ngeen a xam ni ñun ñi ñëpp ku si jaaxle, bu ñu jaaxlee benn, moom jaaxle na fukk wala mu jaaxle 100. Ndax moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, te bu sañoon booy jiite am réew Boo ko jiitee, ña ngay jiite kenn du am jafe-jafe. Waaye loola nag day dogalu Yàlla yoo xam ne yi nit mënu ci dara. Waaye mi ngi def kéemtulaay kattanam ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, muy ay ministre am ak gouvernement bi yëpp. Kon moom it ñoo ngi koy ndokkale, ñoo ngi koy ñaanal, ndaxte buñ ko ñaanalee mooy ñaanal suñu bopp. Ndaxte réew boo ci nekkee, njiit ne fi, da nga koy ñaanal Yàlla jox ko xelam ba mu mën a am ay décision yu mag yu muy jël pour muy jariñu réew mi. Looloo tax sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal, mi ngi ñaanal l'ensemble des membres du gouvernement, mi ngi ñaanal fépp fu kilifa nekk, koo xam ni kii boo xëyee lépp loo xam ne dafa war a jëlee réew mi kanam, ci nga nekk guddi, ci nga nekk bëccëg. Kon ñoo ngi ñaanal ñëpp, di leen massawu, di massawu ñëpp, tey ñaan Yàlla bu ñu fi Yàlla bàyyee ba déwén ak déwén yéeg ak at yi ci kanam yëpp, ni mu daan demee, nga xam ne ñun ñëpp dañuy nekk à l'unisson. Lii ñu takk mu nekk lu ŋaaw ci suñu gémmiñ yeeg yooyu yëpp, Yàlla teggil ñu ko ba ku ci ne man di saafonteeg sa morom nañu ko daan defee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, tey ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla totti xéewal ci réew mi. Réew mi yàlla na am jàmm. Gis ngeen li xew ci réew yi ñu wër. Réew yi ñu wër am na ci ñoo xam ne am nañuy jafe-jafe. Kon bu ñu nekkee ci réew mi, réew mi mel nii, nañu xam ne mag ñu baax ñi fi nekkoon ñaan ba Yàlla def fi lii mu fi def, loolu nañ leen ko gërëme, sant leen ko. Ñun taalibey murit nag, benn yaakaar la ñu am, kenn la ñu wóolu, kenn la ñu gëm, muy Seexul Xaadim, Xaadimu Rasuul. Ñi keneen koo gëmit ak la nga gëm, ñoo ngay ñaan la nga gëm te yaakaar ko, Yàlla na la ko Yàlla defal te fa nga ko gëmee ak fa nga ko yaakaare. Di ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal encore une fois borom réew mi ci ndimbal li nga xam ne lii mi ngi koy dimbali Masalikul Jinaan, di ko dimbali sëriñ bi, te fii lu fi waay def lu ne defaloo ko kenn, sëriñ bi nga koy defal. Loolu daal mooy baat yi nga xam ni doon nañ ko ci teg, ndaxte àddina nii la bindoo. Ndaxte wax dëgg Yàlla, bala ngaa gërëm nit, bala ngaa gërëm Yàlla, da ngay gërëm nit. Indi nañ fi ay teraanga yu mat teraanga, ñu jox ko imaam yi ci xaru Tabaski yi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, tey wax Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu baree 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 bare. Ñi nga xam ni jiitu nañu dem barzaq, Yàlla na leen barzaq daqal àddina ji ñu jógee. Yàlla na leen fa Yàlla totti ay leer ak i ngërëm ak i yërmande ba ñu rëccu lépp loo xam ne doon nañ ko def fii. Yàlla sàmm ñi nga xam ne ñun ñoom lañ fi bàyyi, muy ak njaboot ak i wëllëre. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko cee wax. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Moom gane àdduna, Sëriñ Tuubaa daa woolu Maam Cerno ne ko: "Demal nga tuddal ma gan googu, diirub ngay dem ba bi ngay dikk, ku la fi gis texe ne." Kon Sëñ Abdou Khadre waajuram ba daa gane àdduna rek commencé ramm. Moom nag def na la waajuram ba daan def, ndax li ma naan kenn nurul kenn ku ne see bokk ngay nuru. Gis nga Masalik tey jii, organisation bi, li ma ci gën a yéem loolu la. Jëriñ, ñooy naan.
Fay nañ la.
Tur bi naan la?
Man nag tur bi nag dama koy leb.
Ñoo gisee organisation Masaalikul Jinaan, méthode bi nga xam ne kenn ku ne takk nga sa masque?
Waaw, li ma ci gën a neex mooy respecté nañu les distances barrières. Booy dugg si bunt bi aussi dinañ la jox gel. Waaw, vraiment nii daal am nañ yar, am nañ teggin, vraiment, surtout distanciation bi. Ñu ngi déglu xutba bi.
Kon ñu bokk teewlu xutba bi nga xam ne moom la Sëriñ Moustapha am Sëriñ Abdou Khadre war a dénkaat mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi ak réew mi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا اليوم يوم العيد لكل مسلم مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن يقتفيه، صلى وسلم وبارك عليه الله بآله وصحبه وكل من تلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملاسمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائد. وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإن ما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات. فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من منير لبه، وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء، فإنه يلازم ما أغزى وأساء. قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. وقال الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول، عليه بآله وصحبه سلام معطي السول. وللذي همته ترتقي إلى الخير لا إلى الكدر والضير. وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى، عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاء. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بألا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته
تجر لكم ألما وكبدا. وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه الصواب، فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثواب. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز. فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة. يا أيها الناس اعبدوا ربكم، اتقوا الله حيث كنتم. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Weneen laay wàcc woo xam ne ñoo sosoo waaye nag bokkuñu. Qad xalat min qablikum sunan fasiiru fil ardi fanzuru kayfa kaana xaaqibatul mukazzibin. Bi bañ ñu koy
La laay woo wàcc daal ne sunna yi daal ne xool leen yoon ñi leen wëy, wër leen, wër leen, bu leen yàkkamti yaakaar ne yéefar yi am natt bu ñëw ci ñoom. Xool leen ñi weddi woon yonent yi yépp seen mujj, dee leen dox ci suuf si tey xool. Ba tey nag kon ci loolu rek ci lañ toll. Te yonent bi nag de baaxe woon nañu ne wa maa kaana llaahu li yu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Benn bi danaa ko yóbbaale, waaye benn bi danaa leen fi bàyyi. Mooy bu ngeen dee Yàlla du leen mbugal fii ak yonent baa ngi fi, du leen mbugal fii ak yéen a ngi jéggalu. Yonent bi nag nee na benn bi bu ma demee xëy na du fi nekk, waaye bi ci des du fi jóg. Mooy bu xeet bi dee jéggalu rek, jéggalu rek Yàlla jéggal leen. Kon nag na ñëpp maase ci gën a nekkaat ci jéggalu te gën a ñaanaat Yàlla, ndax Yàlla moom la ma waxoon rek ca la ne. Buñ demee ba daanaka li borom waykat ba daan laa taxjaban min haalikin kayfa hawa bal fa ajaban min saalimin kayfa najaa. Buñ demee ba nga xam ne ñi mucc ñoo mooy yéemu, waaye ñi yàqu yéemu, yéemootuñ ndax bare yi. Bu Yàlla jàjji nit ñi lu mel nii rek lay mën a doon. Kon bew moom foo ko fekk rek mooy jéggi dayo, foo ko fekk rek yar bu ko la ciy topp. Am na benn waykat bu ne nadimal bugaatu wala taxiina man wala tasaahatu inda man dem wala nadimal bugaatu wala tasaahata man dem.
Ñàkk te loolu la laay ji firi. Moo tax waykat benn way na ko: isaa laa xusrun faraju yusran fa innama qadallahu anna al xusra yuqibuhu yusr. Jafe-jafe boo mën a gis rek, boo ko toppee ca kanam, ca kanam avion ba ca topp. Yàlla na ci Yàlla fekk law te jeexal lii ci jàmm ak salaam. Sëñ Tuubaa nag dañoo digal ne booy ñaan, wala takun mustaxjilan wala taqul lam tustajab lii da'wati wala tamal. Boo dee ñaan, bul wax ne Yàlla wuyu ma, wuyul sama ñaan. Bul yokkat, bul yàkkat. Deel ñaan rek te yaakaar ne Yàlla dana la wuyu. Sëñ Muntaxa nag daf maa santoon ne ma naa soññ nit ñi ci diine ji, sonn leen ci taalibe gi, sonn leen ci ak njub. Ñett yooyu la ma sant ne ma tënk ko boo demee daal, ñett yi daal, ndax diine ji ñun ñëpp ko bokk, njub gi ñun ñëpp ko bokk, war nañoo góorgóorlu ba sañ. Bi ma gëstoo nag ci waxi borom xam-xam yi ak tafsiir yi moo, waaye nag bala maa ñëw ci loolu, ma wax li Sëñ Tuubaa wax ci tuub ba noppi. Sëñ Tuubaa dañoo jàngaloon ci tuub ni ñu koy defee. Dane: bal tarkuhu faqat li ta'zimil azim wal xawfi aydan min azabihi alim. Tuub mooy nga bàyyi mooy Yàlla gi rek ngir jëm ngir màggal Yàlla, waaye ñàkk pexe bu mu la tax a bàyyi la nga doon def. Wa niyatun an laa yahuuda sarmada li kulli shay'in laysa yuxdi samada. Yéene yi li des ci sa dund doo ci delloo ci lu mel noonu ak lépp lu neexul Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na noonu la ñuy tuddee. Wa raddu wa kullal masaalimi ila arbaabihi kama nasamtu awwala. Ba noppi koo tooñoon ci sa moroom yi doomu aadama yi, nga delloo ko tooñam. Boo jëlee xaalisam nga delloo ko, boo ko tooñee ci ak wala ci der nga delloo ko. Sëñ Tuubaa nee noonu la ñuy tuubee Yàlla sa kon. Kon loolu faaw ma sëñ bi nee na moon naa leen wax, naa yeesal nit ñi bu baax ci tuub. Kon loolu Sëñ Tuubaa wax moom laa leen ci wax. Nee na nag diine ji moom nañ ci jóg. Li ma ci gëstu ci tafsiir yi ak ci alxuraan ak ci bindkat yi, dafa mel ni boo ko dee seet, dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono la joo xam ne ci bi xarnu bi jeex, muy seekal bi jeex ba tey, xam-xam ak lépp daa yokk ba ci mujj xarnu ba ko njëkk ba nëgëni civilisation beeg ak lépp dafa yokk ba géej gi, jéer ji ak jaww ji, fu ne borom xam-xam yi man faa àgg, ba àgg ci sax ci bëgg àgg ci asamaan si, ndax ñi ngi yebale ci weer weeg yooyu, waaye asamaan si moo leen të, ndax duñ xam fu mu ne. Waaye teewul ba tey boo seetloo nit ñi dañoo gërëm. Loolu borom xam yi ñoo ko bind, ma nettali. Borom boo seetlee nit ñi dañoo gërëm. Seet boo seetloo adduna ba tey, problème bu jeex bu jeex, bu may yutaxallasu min muskilatin aw asmatin ila li yustaqbala muskila aw asma uxra. Problème bu jeex wala crise bu jeex rek, beneen ñëw. Kon xam nga ne mel na ni mënuñ ci dara. Léegi nag loolu li ko waral, borom xam-xam yi nee mooy yokkute gi xottu yaram yokk. Xottu yaram moo yokk, te ruu muy lii dund ci biir, muy wàllu Yàlla gi, ñun ñu bëgg koo neenal, te loolu mënut a jàll. Na xottu jëmm, xottu yaram, asabru ala taaxaati ak sabru ani rasaayil, mooy muñ loo bakkan bi ci mu góorgóorlu ci topp Yàlla te sax, ak muñ loo ko mu bañ a laal dara ci caay-caay, te sori ko te tong ko. Bakkan bu ko def rek, sa lépp baax. Yàlla nu ci Yàlla dimbali. Nga xam ne daal boo ko doon misaal, Sidna Omar moom day ndeysaan, boo masaa dem wax ko, dénk ko, te boobu mooy yilif jullit, wax ko ne ko nangam ñi ngi koy def te waroo ko woon a def, waroo ko woon a seetaan, day wax: rahimallahu imra'an ahda ilayna xuyubana. Yal na Yàlla yërëm cam si nga xam ne moo ma ñëw wan ma samay ayib baa gis ko. Loolu la ci daa sant. Ñooñu ñooy royukaay. Watawaasaw bi sabri nag mooy ñuy dénkaane muñ, fexe ba kenn ku ne sax ci jaamu Yàlla. As-sabru ani rasaayil, lu bon leen nga bañ cee laal dara. Ndax te ñiy dénkaane ak ñi ñu koy dénk ñëpp, ñu bëgg a dénk lii alxuraan wax, ñun ñëpp ñu maas ci jëfe ko. Ndax boo ko doon misaal daal, day mel ne imaan ak xamalu saalihi ak watawaasi bi, da nga koy misaal ci garab. Day mel ne imaan, liimaan day mel ne garab la, sajaratu naadira la, mooriqa, boo xam ne dafa sëpp. Waaye waxtu bu ne nag daa aaje, taxtaaju ilaa riyin wa xizaayin mawsuulin. Waxtu bu ne daa bëgg ñu di ko suuxat. Ana luñ koy suuxate? Alxamalu saalih, jëf ju baax la ñuy suuxate garab. Moom liimaan jooju Yàlla wax ne illa lazina aamanu, ana lu koy suuxat? Wa amilu saalih, jëf ju baax moo koy suuxat. Kon garab la boo xam ne bu nee ci yow te suuxatoo ko, garab gi day dee. Ba tey it garab gi daa aaja ñu sëgee ko, ndax boo amee sa garab bu naat, Mënees na ko yàq. Ana lu koy sëŋe? Mooy sabu muñ. Maanaam day aaje liimaan waxtu wu ne ñu ne ko sëŋe ak di ko wat. Loolu mooy muñ. Boo muñee rek garab bi dana daal di sëŋe. Kon Yàlla nu Yàlla dimbale bañ def ci ñun ak dégg ak topp. Li nga xam ne mooy ak njub mooy lii, li nga xam ne mooy diine mooy lii. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sidna Abubakar, am na jamono yoo xam ne dafa toog ak nit ñëpp, mbooloo mi bari loolu, mu ne leen kenn ku ne na mébét li mu bëgg. Ñu ne ko: "Ah, man de boo amoon xaalis bu bari, kër gi bu feesoon dell xaalis wala xurwee bu feesoon ak wurus, ma moom ko te def ko ci Yàlla." Mu ne: "Bokkuma ak yéen." Ku wax mu ne ko déedéet. Mu ne: "Man de atamanna law anna haasihi daara mamlu'a bi misli Abi Ubaydata Aamir ibn Jarrah. Man de bu kër gi feesoon dell ci ñu mel ne Abu Ubayda Aamir ibn Jarrah, mooy ku jub xocc wér céng. Loolu laa bëggoon, équipe bu mel noonu, ba kër gi fees dell, kon xeet bi dana taxaw." Kon dafa mel ne boo xamee yonent bi moom mi nga xam ne dafa xamoon maarifatul qudraat wa muraaxaatil furu al fardiyya, da ci amoon tawfeex. Ku ne la nga man, la nga gën a mën da ko. Boo xoolee dane: "Arhamu ummati bi ummati Abubakar." Ki gën a yërëm ci sama xeet yi, ki ci ëpp yërmande ci xeet yi mooy Abubakar. Wa asadduhum fi amrillahi Umar, ki ci gën a dëgër ci mbirum ndigalul Yàlla mooy Umar. Wa asdaquhum xayaan Usmaan, ki ci gën a ab dëggu kersa mooy Usmaan. Wa aqra'uhum li kitaabillahi Ubay Ibnu Ka'b, ki ci dàq jàng Alxuraan mooy Ubay. Wa afraduhum, ki ci gën a xam farata mooy Zayd Ibnu Saabit, wa afraduhum Zayd Ibnu Saabit. Wa ahlamuhum bil halaali wal haraami Muaaz Ibnu Jabal, ki ci gën a xam lu lew ak lu araam mooy Maas. Daal ne nag: "Wa li kulli ummatin amiinun wa amiinu haazihil ummati Abu Ubayda Aamir Ibnu Jarrah." Looloo tax Omar doon ko nangu. Daal ne xeet wu ne am na ku wóor ku jub xocc. Ñun nag suñu xeet Abu Ubayda moo ci mel noonu. Nga ginnaaw bu ñëpp baaxee, moo yor drapeau loolu. Kon sëñ bi daal bëgg na ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci jub, roy ci lii nga xam ne moom la Alxuraan wax. Kenn ku ne nee na na nga góorgóorluwaat ci sa diine, góorgóorluwaat ci sa njub, fonk sa moroomum jullit. Kenn ku ci ne ci ñu ne nee na bu mu tooñ kenn. Loolu nee na mooy ndigalu Sëñ Tuubaa, nee na moom leen di jot. Nee na it taalib yi mi ngi leen digal ñu gën a fonkaat seen taalib. Taalib gi moom lañ séq ak sëñ bi. Nee na na ngeen góorgóorlu ci topp ndigal sëñ bi, bàyyi ay tereem. Li ci topp mooy lii ñu sëñ Abdou Dieng Balla Fall yi nga xam ne ku déggoon taalib la, nee na woon ab sëriñ li ciy jariñ ñaar la, lenn rek la: dee ko sonnal te bañ ko sonnal. Kon ñun ñëpp Yàlla na nu Yàlla dimbale bañ sonnal sëñ bi te bañ koo sonnal. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin.
اللهم صل على محمد